Gis nga tamit kàddu yi nga xamante ne Cheikh Ahmed Cissé génne na ko ba mu indi polémique bu bari si dëkk bi. Nan nga gis, lan nga nan yan jàng yan kii nga am ci kàddu?
Jaari bëgguma woon sax wax ci loolu. Xam la moo tax dama man ko xam ne damay aalu te bëgguma aalu. Non, xam naa, xam nga, xam fa la ma wax loolu ah.
Dafa xat moom sa aalu xaju fi.
Aalu bi mooy non, du ma aaloo ci wax laa lay wax quoi, parce que dañoo laal suñu gëm-gëm. Ñun amuñu lu dul alxuraan. Alxuraan moo ëpp doole Serigne Touba, moo ëpp doole maam El Hadj Malick. Alxuraan moo ëpp doole ñëpp sëriñ yi. Te damay gis souvent dañuy laal sa sëriñ, nga yuuxu ne sama sëriñ la laal. Ki ñu laal mooy alxuraan. Alalu yàlla la, alalu Seydina Muhammad la. Moo tax tey ñu naan Serigne Touba, moo tax ñu naan maam El Hadj Malick. Kon kenn waru ko fawee. Kooku nag mosuma ko gëm man, barki Seexul Xadim. Dama lay wax de, man nee naa la dama bokk ci réew mi. Numéro ma ngi fii, dañuy déggante, mais sequñu ten benn teraanga, parce que man ku baax ci réew mi xam naa la, mais ku baax laay fonk. Mën naa la xam te du ma la fonk. Mosuñu am lien, mosuma ko jël interview. Sama élément mosu ko jël interview parce que neexuma te xam naa nit ku baax. Comprendre nga, tooñ nañu ñaari yoon. Am na lu waxoon ci jàkka yi. Ñun jàkka lañ am. Tey bu ñu dee tey jàkka lañu yóbbu morgo ya jullee ñu. Ñun loolu lay am, loolu mooy dernier yàlla. Mais alxuraani karim nga wax ci téye di wax loo xam ne mooy loolu que dañ ko war a génn Sénégal. Man nag waxuma ñu tëj ko, parce que man bëgguma kuy def nit lu bon wala bëgg kuy yóbbu nit kaso. Comprendre nga? Mais li may wax mooy kii dañ ko war a interdit Sénégal, parce que mu ngi yàq ndaw ñi, mu ngi yàq li nga xam ne mooy jeunesse sénégalaise bi. Parce que wax yi ku ko dégg day jàpp ne ëllëg non Cheikh kii nit ku bon la. Moo tax may la bu ma wax mooy aalu, parce que li ñu laal suñu ngëm-ngëm la, muy alxuraani karim. Man ba may judd alxuraan lañ ma judduloo, moom ma tuddee teg sama nopp. Kon loolu kan moo ko gën a màgg? Lan moo ko gën a màgg? Buñ lay tudd alxuraan lañ tufli sa nopp, duñ tufli benn sëriñ jóge fa yàlla wàcce nga ñëw di wax yenn xam ne naka sul noonu. Du nit ku baax, xaja ko gën ci kër barke Seexul Xadim. Dañu war a taxaw ñi nga xam ne ñooy saytu li nga xam ne ti moo di alxuraan wala li nga xam ne tey moo di réew mi, kii ñu génne ko Sénégal, parce que lii mu def ni def na ko, dina defaat leneen lu gën a pur lii, te dina yàq suñu xale yi te du sénégalais. Am na yoo xam ne amul bay bay, nañ ko wax te dee. Dëgg mooy lépp, dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Dëgg du mos a raaf fen. Loolu mooy defar Sénégal ëllëg, voilà.
Ba tey ñu des ci actualité, nan nga gisee choix wu président Macky Sall ak bi mu choisir Amadou Ba comme candidat Benno Bokk Yaakaar?
Dugal nga ma.
Dama lay dugg ci politique.
Dugal nga ma ci politique. Man xam ku ma xam-xamee du ma politique. Te ku xam.
Mais nan nga gisee choix bi? Am nga dox.
Te ku xam politique laa. Mais dafa am loo xam ne mën a cadre muy showbiz lañ ma xamee. Wàll lañ ma xamee showbiz. Waaye politique aussi xam naa ci lu baari. Mais politique neexu ma woon, moo tax du ma ci wax. Mais choix bi Macky Sall jël tànn na choix am. Mais man xam nga sama choix laa bëgg la wax. Xam nga kan mooy sama choix man ak kan laa àndal? Man du ma fen, dama direct. Ni ma engagé Wally Seck, ku may àndale engagé, loolu laa lay wax. Te dugg na bis ni ki tey soobu naa ci politique. Xam nga kan laa àndal? Merci. Mame Boye Diao laa tànnal.
Dem nga choisir Mame Boye Diao.
Barke alxuraan, Mame Boye Diao dem naa ba Kolda, xam naa ko, dem naa ba Kolda. Xam nga ni ki moo tax ma ne nit koo xamul mënoo wax ci moom. Xam nga dem naa ba Kolda ci këram, dëkkam, am fa 2 jours. Xam nga kon kooku mën naa xam. Ma gis li mu def dëkkam, tabax na plus de 20 jàkka, Mame Boye Diao ak yeneen. Loolu la gën a ndaw mënoon tënk l'émission lay doon. Kon kooku dama ko topp, xam ko, gis li muy def ci teraanga. Man kuy def lu baax dama koy wax. Sénégal dañoo yeewoo def lu baax, dimbalante, jaamu yàlla yi, social social. Man kuy def loolu dama koy def. Te pourtant maa ngi moom, barki alxuraan, comme li ma wax ci Iliman Lam, mosuma jox 100 francs bi gën a ndaw. Merci beaucoup. Man ñaar laay toppe nit, ñaar laay toppe nit. Da nga nekk julit, beneen bi nga jëf jëf bu rafet, beneen bi jikko. Jikko ak jëf ñaar ñooy ànd. Bu baaxul ñu nit jar ma lay topp. Wally Seck boo koy topp, jikko ak jëf laa ko toppee. Bu nekkuloon ci moom du ma ko topp. Barki Serigne Saliou, xooluma ci moom ñaar dërëm. Serigne Saliou may teral. Mais Mame Boye Diao loolu laa ko nawee. Ma xam ne Sénégalais bu ñu ko tànnee, barke alxuraani karim, dinañ am un bon président. Te xam naa ne ci kattanu yàlla jar nga may kii Mame Boye Diao. Waaw, moom daal man moom laa tànn, moom laa àndal. Te sénégalais yi di wax ne sénégalais yi ndaw ñi nañ jàppale Mame Boye Diao, xam ne du yomb de, waaw.
Du yomb.
Non, du yomb, incha Allah.
Ok, gis nañ tamit ne benn sortie Don Diego muy wax ni moom depuis mu laal Wally daal, dafa mel ni ay mbiram dafa xaw a kii quoi, tagatémbe comme niñ koy waxee. Mu ne Wally dafa am lu mu àndal. Loo gisee loolu?
Dëgg la, li mu wax dëgg la. Wally du neenu neen la ñuy fàttale ko. Waay woy boobu Wally du li tax ma ne Wally du fayantoo, du tontu te du topp nit ki. Wally koy gën a wax lu bon noonam lay gën a mën a defal lu baax, te Yàlla moo ko wax, nee na sa noon nay lekk sa ñaq chaque jour. Wally nag ci loolu lay dox. Moo tax Wally du nit, jëmmu nit la yor, mais li ko Yàlla defal deful ko keneen. Barki sëñ Saliou, Wally du neen neen booy woy da ko woy pour message bu mu jox ndaw ñi, mais Sénégal ñoo tëx gumbalu, mais Wally du neenu neen. Barki Serigne Saliou, Wally ku ko laal du fayantoo de, mais am na luy fayantu ci côté bépp nag. Kon Den Diego dafa juum, magu Wally la, mais dafa juum. Nit di nga wax ba juum souvent. Nañuy wax lu baax Sénégal, nañuy wax lu baax, bàyyi ŋañante bi. Man tey jaari mënuma ànd ak yow, maag yow ñu ànd 10 ans, jaari ñu ànd 10 ans, benn jour ñëw defaloo ma, wala benn jour ñëw nga juum, ma taxaw ne jaari dafa bon. Mais loolu jaari, loolu nit ko foofu moo koy def. Jaari nit ko may ànd ak yow, même bu mu neexee ma ànd ak yow, bu mettee ma téye ko sama xol. Non, du jikko Sénégalais yëpp de.
Bien sûr, majeure partie sénégalais yëpp noonu lañ mel, nañ waxante dëgg tamit Idali.
Léegi man exemple sama bopp laa koy wax. Ah, man kan nga gën a gis rek ma ànd ak moom, ma après ma bàyyi ko ŋàññ ko?
Non, yow moom je parle pas de toi.
Non.
Ma ne la majeure partie. Majeure partie, bokkuma ñëpp. Voilà.
Moo tax wax loolu, moo tax du jikko Sénégal, jikko nit la. Nit ku bon dafay am, bon day am ci nit quand même. Don Diego loolu mu def, nit ku baax du ko def. Nit ku Don Diego boo ko tey lu mu am tey grâce à Wally. Yàlla du la jox direct, mais dafa jaaral ci nit. Man sama wërsëg Yàlla du ma ko jox direct, da ko jaaral ci jaar jaar jox ma ko. Force da jaar dama ko jox. Wally nag wërsëgam noonu la demee. Man Wally damay am ci moom lu nekk. Xam nga gaa da ko daan Wally tukki woo Wally oto. Man Wally li may am ci moom moo ëpp oto. Wally dafay bett ak teraanga. Barki Serigne Saliou, rus naa, billahi wallahi wa taala. Day woo Thierno Gadiaga, boole naa la ak Idali, barki alxuraan karim, très laay waxee, ah, du ma fen, je comprends nga. Te pourtant ànduma ak moom, loolu daf may bett ci loolu, barki Seexul Xadim. Te du ma dem këram. Wally mësuma ko wax Wally dama soxla 2 dërëm, 100 francs dama ko soxla. Ba ñu àndee ba léegi pour mu yokk patron tey dama am problème mu 1000 francs wala problème mu 50 000 wala 100 000, mosul am ci àdduna te du mës a am. Mais su ma joxee ma jël. Man noonu laa mel. Sëñ Saliou teral na ma, nee naa la jaar yi, je comprends nga. Mais gars yi dañuy gore. Don Diego waaye dafa la ko moom la njëkk amay oto, wooy ko ba ñëpp xam ko. Fekk naa benn 2S ñu def émission pare, Wally ñu ànd di génn. Wally joxul jour boobu kenn, Don Diego la woo, kaay, mu ñëw ci oto bi, maa taxaw, mu sëq lu bëri jox ko, motul 200 000 wala 300 000, ne ko yow sama nit nga, sama mag nga, ak yeneen njëkk may oto. Kon tey bu wone Wally ngis la lay defee. Wally ba muy def boobu internet xewul. Wally visa yi boo xoolee tey vi ñi dem Europe tey ñu bëri, boo duggoon Italie tey wala France nga def micro-trottoir, sénégalais fa nekk ay jeunes, Wally moo leen jàppale pour ñu dem dimbale seen i waajur, dimbale li nga xam ne mooy seen famille. Kon tey Wally visa yi muy dimbale nii, di dimbale ay nit pour jàppale leen, parce que loolu mooy mission ci Sénégal, parce que def lu baax pour dimbale doomu aadama, dimbale jaar yi mu dem tekki, dimbale ay waajuram, loolu Yàlla suñu borom moo lay fay. Wally loolu lay def. Wally xamul fi ñu jëw visa, day ñaan rek dimbale jaamu Yàlla yi, Yàlla ànd ak moom, voilà.
Aussi ñu wax ci gis nga non, yaa fi ñëw ci lépp la ñuy wax, incha Allah.